أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول. وجب حمد ربي العظيم على اتباع المصطفى الكريم. وجب حمد ربي العظيم على اتباع المصطفى الكريم. مصليا عليه كل دهر وآله وصحبه في الجهر. الحمد لله على كون الرسول محمد وسيلتي إلى الجليل. محمد صلى عليه ذو الجلال وآله وصحبه خير الرجال. هذا مقاما لم يكن لغيره، بل فاز كل فائق بخيره. مقامه فوق المقامات العلا.
Fekk ci jamono boobu université muy li ëpp ay gone ci àdduna bi, te fa la gone yi jóge toll ci jàng, toll ci defaru, toll ñi war a yor réew meeg ñi war a dooni dara, ñi war a defi lu nit xam, foofa la ko tàmbalee. Ku xool Hizbut Tarqiyyah rek doy na ci liggéeyam yi ab liggéeyam. Gone guy jàng am bac dem université nekk ci dëkk bël bu mel ni Ndakaaru, mu fexe ba dootuñ sol yére tubaab, ñuy sol yére wolof, yére yu gën a yiwee, muy ay baylaat, di soli kawas, di jàng alquran ak xasaayid, di nekk di dund soufisme. Defe naa ne foofu mu tàmbali loolu rek doyoon na ab liggéey ci liggéeyam ba ñu agsi fii tey, ba xalifa général des mourides bi sëñ Muntaxa naan leen yéen armée sëñ Tuubaa ngeen, ndax lu yoonu murid soxla wala ñu war ko def wala ñu bëgg ko def rek, Hizbut Tarqiyyah mën na ko def. Donc te defe naa ne royukaay lañ, référence lañ ci seen ab doxin ak seenu liggéey ci àdduna bi, ba dem na ci au niveau national, au niveau international. Foo fekk kër sëñ Tuubaa da nga fekk Hizbut Tarqiyyah ñuy tarxiya, di tërbiye, di dundu tey li boole ko liggéey ak jaamu Yàlla.
محا خطوط الكفر والأوثان والشرك والنفاق والعصيان.
Waaw, yëg-yëg bi mooy fàttaliku boo gisee ñu koy def du mbiru aada, du mbiru saayir, waaye dafay loo xamante day dimbali nit ki pour mu xam mooy kan. Sëñ Abdou Lahad nag dafa bokk ci jëmm yi nga xam ne suñ koy fàttaliku mbooleem jikko yu rafet yi day teewaat suñu kanam. Gëm Yàlla, ragal Yàlla, bëgg Yàlla, wéetal Yàlla, bàyyee ko sa bopp, ak xam ne am nga kilifa gu mat kilifa muy sëñ Tuubaa, nga jox ko sa lépp topp ci ginnaawam. Raj-raj bi ak jamono ni mu mel, mel ni ku ñu bëgg a soppi, bu ñu fàttalikoo sëñ Abdou Lahad rek xam ne waruñoo soppi ko. Alali àdduna, xumb-xumb yi, cër yi ñuy xëccoo, lenn lu ci tem-temi ci ku yaakaar sëñ Tuubaa amut. Sëñ Tuubaa moom boo ko yaakaaree day doon dëgg ci yow, da ngay ne ci dëgg, bañ caa wéet, daal di xam ne boo ca wéetee ak boo ca wéetul ak ñu wéttali la ñoo war a yem. Nekk ci dëgg rek am solo. Yii mooy sëñ Abdou Lahad. Ndax du bis boo xamante ne wàllu saayir la, lekk ak naan, siyaare, dox, dugg, génn, déedéet, yeesalaat pas-pas la. Ndax nit dafa, doomu aadama dafa doon koo xam ne dafa gaaw a fàtte, te li koy fàtteloo mooy melokaanu jamono. Àdduna da koy wan ne ko munoo ñàkk def lii, munoo ñàkk bàyyi xel lii, te yooyu yëpp amul solo. Ne ci Sëriñ Tuubaa te sax ci mooy jàpp ak dëgg te dëggal ko mooy li am solo. Lii daal la ñuy santaat di ñaanal Cheikh sëñ Sidi moom Cheikh Abdou Lahad ak njabootu sëñ Abdou Lahad gépp ñu yàgg fi te wér. Nun moom amel nañ ko bor buñ ko mënta fay, waaye bàyyee nañ ko waajuram mu tedd ba ak kilifaam. Jërë ngeen jëf.
أعبد الله الجليل إلى مماتي بسنة الرسول.
أدخلت نفسي وجميع أهلي في جيب أفضل الورى ذي الفضل. أدخلت نفسي وجميع أهلي في جيب أفضل الورى ذي الفضل. ربي عليه صل أفضل الصلاة بها أفارق العيوب الموبقات. سخني إلى الإيمان والإسلام ثم إلى الإحسان ذي الإتمام. وجه إلي ما يوافق الصواب ولتكفني بجاهه كل عتاب. له وللآل وللصحابة جد بصلاة تورث الإجابة. له وللآل وللصحابة جد بصلاة تورث الإجابة. آمين يا رب العالمين.